Woote jataay bii ngir ñaan ci ñi nga xam ne ñoo ko teg loxo, ñu jàppandal loolu ñi nga xam ne moom lañ ko def, mooy ñu tëj ko foofii ca Ndakaaru. Sëñ Abdou Khadir mi ngi sàkku ndimbal ak ñaan ngir ñu jàppandal mbirum Sëñ Cheikh Bara Ndiaye moom. Waaye di sant bu baax nag sunu kilifa ñun ñëpp mu Cheikh Mahamadul Muntaxa. Sëñ Abdou Khadir mi ngi koy yóbbante ak cant, di xamal ne mbir mi it ba mu amee ba tey taxaw na ci ay taxawaay yu am solo. Kon mi ngi koy sant bu baax ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Cheikh Mahi Niass, xalifab Cheikh Ibrahima, woote jataay bii ngir ñaan ci ñi nga xam ne ñoo ko teg loxo, ñu jàppandal loolu ñi nga xam ne moom lañ ko def, mooy ñu tëj ko foofii ca Ndakaaru. Sëñ Abdou Khadir mi ngi sàkku ndimbal ak ñaan ngir ñu jàppandal mbirum Sëñ Cheikh Bara Ndiaye moom. Waaye di sant bu baax nag sunu kilifa ñun ñëpp mu Cheikh Mahamadul Muntaxa. Sëñ Abdou Khadir mi ngi koy yóbbante ak cant, di xamal ne mbir mi it ba mu amee ba tey taxaw na ci ay taxawaay yu am solo. Kon mi ngi koy sant bu baax ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Cheikh Mahi Niass, xalifab Cheikh Ibrahima Niass, ak Cheikh Moustapha Sy, borom Moustarchidine wal Moustarchidaat, ak mboolem kilifa yi réew mi, ñoom ñëpp yëg nañ seen taxawaay yi ñu ci def. Sëñ Abdou Khadir wax na ne taxawaay yooyu moom lañ ko defal, ndax Cheikh Bara doomam la, léppam la, mbokkam la, ñoo bokk maam muy sëñ Daaru Hasan. Kon sëñ Abdou Khadir mi ngi sant bu baax kilifa yooyu taxawaay yi ñu ci def ak jéego yooyu nga xam ne def nañ ko ci mbirum Cheikh Bara Ndiaye. Mu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan nag ci ñi nga xam ne ñoo ko teg loxo ñu jéggal ko te woyofal teg gi ko teg loxo, ndax kenn la ci njabootam, kenn la ci moom, koo xam ne lii ba mu dalee ci kawam ba tey, wax dëgg fa Yàlla, am na ci ak tiis woo xam ne bu ko mënoon a saafara tey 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 mu jeex tey tey. Waaye lim man nag mooy ñaan, mi ngi ñaan boobu ba tey, mi ngi gën a ñaanaat nag ñi nga xam ne ñoo ko teg loxo ñu woyofal teg loxo gi, ndax sëñ Bara kat ay mbiram toll na foo xam ne fii ñu toll nii jot na nag képp kuy kilifa diine nga jóg. Moo tax sëñ Abdou Khadir dajale njaboot sëñ Daaru Hasan gi ak kilifa yëpp ngir ñaan ki nga xam ne mooy njiite réew mi moo woyofal teg googu moo ko teg loxo, ndax daa wér di wér di goo xam ne fii ñuy wax ak yéen àgg na foo xam ne amatuñ ci moom yaakaar ci wér di googu. Kon nag mi ngi sàkku ñu jéggal ko te delloo ko ci ak njaboot, ndax njaboot ga jaaxle nan te ci moom la mu leen wéeru. Kon nag sëñ Abdou Khadir mi ngi ñaan ki nga xam ne moo jiite réew mi muy Macky Sall ak mboolem ñi mu àndal ñëpp rek ñu woyofal mbirum sëñ Cheikh Bara Ndiaye, mu mën a delluwaat ci njaboot ga, ba mën a delluwaat ca daaraam ja, delluwaat ci ab liggéeyam, ba mën a dajalewaat lu mën a indi addiya, ba lu mën a yor ak njabootam. Loolu sëñ Abdou Khadir mi ngi koy sàkk, mi ngi koy ñaan. Lii nag ay kàddu la yoo xam dañ ko yëkkati woon ba pare nag. Sëñ Abdou Khadir wax na ne mi ngi sant sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou ci taxawaayam bu rafet te am solo, ndax boobaak léegi moom it noppaluwut, jéego yi mu ci def yëpp it yëg na ko, wax na ne moom la ko defal. Kon mi ngi koy sant bu baax moom sëñ Abdou Samad moom sëñ Chouaïbou, ndax jéegoom yooyu rafet na te lépp rek mu ngi ko def ngir jëmmi alxuraan, waaye def ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa, waaye def ko ngir jëmmi sëñ Daaru Xasan. Kon loolu bu ko defee moom la ko defal. Kon sëñ Abdou Khadir daal kàddoom mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Ibrahima jëmb dana ci ñëw, waaye lii ak ubbi la woon rek ngir ñu xam ne jataay bi li ko waral mooy mbirum sëñ Cheikh Bara Ndiaye, Daaru Ndiaye gépp teew fii ci kanam sëñ Abdou Khadir ngir sant kilifa yi boobu ba tey liñ ci doxee ak niñ ci waxee, waaye di ñaan nag fii mbiri toll nag ñu jeexal ko mu jeex tàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Abdul Qadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi toog tey toogaayu sëñ Daaru Asan ak ci teewaayu ay rakkam, te ka ca jiitu di sëñ Moustapha Fati mi ngi nii toog, moom sëñ Abdourahim moom sëñ Daaru Asan, sëñ Ngunda Ndiaye moom sëñ Ousmane moom sëñ Daaru Asan, sëñ Fallu Ndiaye rakkam mi ngi toog, sëñ Cheikh Maam Say mi ngi toog, ak ñu baree bari ci seeni njaboot di seeni doom. Sëriñ Baara mi nga xam ne moom itam mën nañ ni mbokk la ci Cheikh Baara Ndiaye, ndax ànd ak rakkam moom itam. Kon ñoom ñëpp ñi ngi maase toog tey ak lenn ci taalibe yi ak sëtaati sëñ Daaru Asan yu takkoo takko yoo xam ne xëy na buñ leen doon lim jotaay bi day yàgg. Kon sëñ Abdou Khadir mi ngi nuyu ñëpp, di yiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi fi toogal Cheikhuna Ahmadul Khadim, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak àggale ay mébétam ci diine ji ak yoon wi.
Ak bokk gi ak réew mi ak adduna bi yëpp, moom sëñ Muntaxa ànd kook mboolem ay rakkam yi mu seqal sëriñ bi ak sëti sëriñ bi, te ka ca jiitu kañ cay jiital di sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moom itam moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha ci Darou Khoudoss ak i rakkam ak mboolem sëti yoon wi ak doomi yoon wi ak taalibe yoon wi. Kon nag ni ko sëriñ Xaadim Imaam waxe rek, jotaay bi li ko waral mooy mbokkum jullit, mbokkum taalibe, mbokkum dëkkandoo, mbokkum laqarab fii ci Daaru Njaay di Seex Baara Njaay mi nga xam ni sunu xame sunu jaxasoo tàmbalewul ci moom, ma nga tàmbalee ci ay wayjuram ak sunuy wayjur ak mag ñi fi wuutu wayjur yi ba agsi ci nun. Kon ñiy mag ñi fekke woon loolu lépp bokk gi muy wayjuram sëñ Mën Njaay ja ma waaw sëñ Mën Njaay Jaara mi nga xam ne doomi ndey la ci sëñ Daam Xari mi nga xam ne sëñ Daam Xari di doomi sëñ Bàcc Masamba Ummi di sëtub sëñ Daaru Asan. Kon loolu tax na mbokk la. Kon loola mag ñi dara ump leen ca na bokk ga doon doxe, jëflante ba, jaxasoo ga, lépp doon rafet ba agsi ci njaboot gi ba tey kasaalika. Seex Baara mi it loolee bi mu dikkee yàqu ci dara, la doon bokk ga, jaxasoo ga, kóllëre ga. Xëy na bu dee ci wàllu wasila ak njébbal moom kër sëñ Baara la way juram bokkoon, moom itam foofa la féete ci wàllu wasila. Waaye nag bokk gi ak jaxasoo gi ak jëflante gi fii ci kër sëñ Daaru Asan, loolu it moom naka jekk ca way jur ya ba léegi ñi ngi koy séq. Lépp loo xam ne it kër sëñ Daaru Asan ña nga ca, moom Seex Baara bu ko yëgee dana ca ànd ak ñoom, ànd def ca taxawaay bu mat sëkk. Ci taalibe rek lañ ko xam, macha Allah, di ko am njariñ ci réew mi niñ mën a waxe. Ndax bu fekkee ni nit góorgóorlu na ba mbooloo di wéy ci moom, di la ñuy jël, la ñuy am ci seen wërsëg ak li ñuy yëngatu di jaare ci moom, kon kooka bu ñëpp defee ni moom, mooma réew day jub. Te Seex Baara am na taxawaay ci bindeef yi bu baax a baax, loolu moom ku ko xam doo ko werante, am nay taxawaay bu baax a baax, te loolee lépp ci njàmbaar ak góorgóorlu la ko defee. Kon kooku ku am njariñ ci réew mi la. Kon nag ni ko sëñ Xaadim Imaam waxe, sëñ Abdul Qadir xalifa sëñ Daaru Asan, li tax mu wootee njaboot gi nii ñu toll nii, te ñi ci ëpp di sëti sëñ Daaru Asan ak i sëtaatam ak taalibe yi, kon loola lu ko ñor la. Waaye nag bu ngeen seetloo it da ngeen gis ni Seex Baara bañ ko tegee loxo ak léegi mat nay weer, damay jàpp ni ñaari weer yi dana teg jëm ñett. Kon loolu ab diir la, te yéen a ngi soog a gis ko sëriñ Abdul Xaadir mu toog dara dajale njaboot gi di yëkkati kàddoom di ci wax. Kon loolu luñ ciy seetloo moom kon doonul wala kër sëñ Daaru Asan doonuñu nit ñooñ lu jóg rek ñu daal di jóg, dañuy teey xool ba xam kii lim nekk dëgg la wala du dëgg. Ndax kër sëñ Daaru Asan loolu rek lañ xamee, jàpp seenu njàmbur, jub, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, gëm sëñ Touba ak ñooñ sëñ Touba, topp sëñ Touba, topp ndigali sëñ Touba. Kër sëñ Daaru Asan ca sëñ Daaru Asan ba léegi loolu lañ leen xamee. Kon nag moo tax su yëngu-yëngu bu àdduna amee duñ daal di jóg rek ne ca rajax, dañuy teey xool ba xam lii fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Kon nag sëriñ bi bi mu xoolee déglu ba dégg ni ñu wax ko ne Cheikh Bara kat attekat yi doon nañ ko atte, waaye biñ ko attee li ñu wax ki ko mooy liñ doon ñaaw njort ci moom. Kon mel na ni du dañoo amoon yaqin ci lu mu def ba tax ñu jàpp ko, waaye nag kon am na luñ ko ñaawe woon njort, te yoon sañ na képp kum ñaaw ci yow njort, lam ñaaw ci yow njort mu seet ko, gëstu ko ba xam dëgg la wala déet, ndax wér na wala wérul. Kon mu mel ni loolu deesu ni liñ def dañ ko warta def, yoon am na sañ-sañ ci loolu. Waaye nag buñ demee ñaaw njort ci moom ba yàgg ñu gëstu ba gis ni lañ doon ñaaw njort gisuñu ko ci moom, ak wéradi gii mu wéradi ba nekk ci diggante dund ak dee, loolu nag moo tax sëñ Abdou Khadir mbir mi ñor ko, yitteel ko, Ndax suñu Borom nee na innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, mbooleem ñi bokk pas-pasu gëm Yàlla ay bokk lañ. Te bokk googu suñu Borom def noo digal nañ ko yéwénal. Kon nañuy dimbalante di jàppalante ci saa boo xamee ni nit ki ba xam dem nañ ba xam ni xëy na lii ak ndogal la gu mu dul woon a ñàkk, waaye nag du caageenuk jëf wala wax yoo xam ni da koo def te muy loo xam ne dañ ko caa war a teg loxo. Kon daal sëriñ bi bi mu déggee ni atte nañ ko, nee nañ liñ ko doon ñaaw njort gisuñu ci dara, ànd ak nag mu wéradi wéradi gu àgg fii mu àgg. Kon loolu moo tax sëñ Abdou Khadir dajale njaboot gi tey di ñaan nag état bi, tàmbalee ko ci président Macky Sall ak mboolem ñi mu koy àndal, ministère de l'intérieur ak mboolem ñi nga xam ni loolu seenu wàll la, ñu jéggal Cheikh Bara, bàyyi ko mu dellu ci këram, dellu ci liggéeyam, ànd ak ñam àndanoon ca liggéey ba di dimbale ñim daa dimbale, ndax ku am njariñ ci réew mi la. Koo xam ni danga man ne nangami nit ñi ngi ci sa ginnaaw, la ñuy jëfandikoo ci seen kër ci yow lay jaar, kooku ku baax la, kooku jàmbaar la, kooku sénégalais bu baax la. Kon daal du jar guddal, ñi ngi ñaan rek. Te sëñ Abdou it kàddu yii mi ngi koy wéer ci kàddu yi kilifaam. Xëy na bu fekkoon ni lii bi mu xewee léegi déggu ci turu sëñ Muntaxa, kon xëy na lii saxit du tax mu di ko def. Waaye nag gannaaw sëñ Muntaxa kàddoom jib na ci ndawam, ñu wax ni sëñ Abdou Samad dem na fa ngir ci ndigal wala ci turu sëñ Muntaxa. Loolu moo tax sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye nun la gën a jege nag, bu doon ku ñuy laajte, ndax bari na ku ci yëngu te xamoo koy Cheikh Bara Ndiaye wala lu dul Cheikh Bara Ndiaye nga xam. Waaye nun ñii nga xam ne ay waajuram nag ñoo dëkkoon ak suñuy waajur, mu judd ci biir loolu ban àgg fii nu àgg, yàgg a jaxasoo séq lu ne. Kon Cheikh Bara bu dee mbokk moom suñ mbokka, bu dee wàllu njébbal nag taalibeb guy mbinda, taalibeb sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul moom sëñ Sidi Mokhtar moom Cheikh Mouhamadou Lamine Ba moom Lamine. Waaye kon daal ak mbokk ak jaxasoo ak wëllërante tem yàgg lool tàmbalewul ci moom, moo tax sëñ bi sàkku lii mu sàkku. Kon daal ci gàttal lu nuy waxaat li ñu waxoon rek la ñuy waxaat, ñi ngi sàkku daal liñ ko doon ñaaw njort ci moom nekkul ci moom, ñu bàyyi ko nag ànd ak wéradi nag bañ ñu ñaaw njort day deeg day dund. Kon nag ñi ngi sàkku ñu ñaan ko mu dellu ci liggéeyam ànd ak ñam doon àndal. Jërë ngeen jëf, sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.